Nga bëgg a dugg.
Ci ñoom laa jëm.
Sa Thiès fii nga bëgg a dugg.
Ci ñoom ñëpp laa jëm. Bàyyi ma fi kenn. Pour Ama Baldé, mbëri Guédiawaye, mbëri Kër Massar, l'essentiel bu may bëri ñoom.
Sa diggante ak Modou Lo, dégg naa nit ñi si coow, ñi siy wax, ndax loolu ñor na wala ñoragul?
L'essentiel ku ma ci Yàlla boole ci ñoom ñi ma war a bëri, dinaa bëri ñoom. Loolu mooy sama kàddu. Bàyyi ma ci kenn nag, ku ma ci Yàlla boole damay bëri.
Kan nga fi bàyyi?
Sama mbokk waa Kër Fallaye, waa Kër Massar ak waa Guédiawaye ak Galas Lac Rose.
Ak waa Kër Faalaay.
Waaw.
Mais combat tay bi ku ci daan?
Kan daan ci?
Combat tay bi diggante Tapha Tine Eumeu Sène, ku ci daan?
Ku daan ku daan ak ku daanu yëpp soxla naa la. Aw ma kenn ku ma ci bàyyi.
Bàyyi woo ci kenn ñoom ñaar.
Non, damaa war a bëre ak ñoom. Loolu dong la.
Mais Sa Thiès am nga fit de.
Waaw, mais dañoo xaw a am jom rek, moo ñu yegg, moo ñu tax a yegg fi ñu jëm. Mais pour ñu mottali, il faut ñu bëre ak ñoom. Loolu dong la.
Foog ñu may la sens.
Ouais, foog ma dugg foofu. Fa ñu may ma sens.
Ndax sa mag a ngi maye sens, dañ la war a may sens.
Non, mbër yëpp a ngi maye sens.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp a ngi maye sens. Waaye daal nañ ma jox ci essence ma naan.
Ah, loolu nga bëgg.
Voilà. Waaw, loolu laa bëgg.
Jërëjëf. Sa diggante Pathé Baldé.
Non, mi ngi nii.
Bàyyi pare nga. Pare pare, ñoom ñaar ñëpp pare. Ana Ketchup?
Lamb ji yàqu na, lamb ji yàqu, lamb ji yàqu.
Waaye nee naa la xeex bi du fii. Xeex bi du fii. Xeex bi du fii. Nee na ko indi ma béjjën, béjjën lay laaj. Lu muy doyee béjjën? Dafa béjjën lay laaj. Dafa Dafa lan ngay doy béjjën?
Daa bëgg a jam. Daa bëgg a jam.
Ami boole dafa lan lay doy béjjën?
Xanaa am ku bëgg a jam.
Lambu jaa nga fële, ña nga fële.
Mënul Eumeu Sène. Mënul Eumeu Sène ba gis ko.
Nee naa la lambu jaa nga fële. Attention Eumeu Sène. Attention Tapha Tine. La ilaha illallah. Tapha ñëpp na. Ay waay, tonton policier. Tonton policier bu puusoon tuuti lambay neex. Ay waay. Tapha ngi noonu. Waaye xoolal ma xeex bi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Waaw waaw. Waaw waaw. La ilaha illallah. Attention Eumeu Sène. Attention Tapha Tine.
Sonam
Mën na noo reer reeraat. Mën na noo reer reeraat. Sama xel a ngi dal. Mën na noo reer reeraat.
Xoolal da koo bëgg door ko ñaari.
Waaye ma ngay laaj béjjén de. Dafa pare di laaj béjjén.
Ñaari coup la ko Eumeu Sène door.
Jox ma suma béjjén bi. Dafa nee na leen jox ma suma béjjén. Wala la doy béjjén.
Mën ngaa reer nag.
Fi mu ne nii jóg na.
Mais da koo humilier Eumeu Sène, da koo humilier. Eumeu Sène da koo humilier, da koo mëkk dóor ko ñaari coup. Teel teel. Man sama xol bi sedd na te dama ko
Xel dal na.
Moo am soxla.
Arbitre bi am la soxla.
Arbitre bi rek moo am soxla.
Ah, dinañ ci am reer. Reeru CNG la. Waaye arbitre bi dina àtte ñaari yoon, dina sonn. Arbitre bi dina àtte ñaari yoon. Mais Tapha nee na ko jox ma suma béjjén bi. Tapha lan la war a doyee béjjén bi?
Waaw, xanaa mu daan ko yow.
Hee.
Ko jox béjjén bi de.
Moom kay da ko delloo kurfañ bi rek.
Ah, da nga koy noq benn coup.
Ah,
Xanaa xamoo benn coup moom rek. Xoolal instant bii benn baaraam lay dóor, benn baaraam. Xaw ma nag bu bankee loxo bi nooy def.
fi mu ne nii xam nga luy problème bi? Tapha ñëg na.
Ma dugg nii kay.
Seydina moo ko moom borom oye ye ye oye oye.
Non, Tapha Tine moytu leen ko, ndax Tapha Tine nga am taxawaay ba pare bu la koree da ngay mel ne yow da nga am problème.
Ndeysaan ñaari mbër yaa ngi noonu ci dernier réglage.
Mais gis nga ko, mbëkk na ko, dóor na ko laaw, Tapha fi taxaw ba léegi bougé wul.
Tapha Tine ngi noonu ne tekk
Mais bu toppee meram moom Tapha Tine mën na ko indi handicapé na teey xam ne combat bi mën na kaa gañe.
laa ilaaha illallah.
Mais ama xam-xam mooy ko bëre xeex.
Tapha Tine ak Eumeu Sène. Waaye Tapha ngi noonu. Waa Bawol jug nañ,
Waaw, parce que looloo ko war ndax Tapha mu
waa Bawol jug nañ.
Est-ce que xam nga ne Tapha Tine tey xeex rek lay def.
mais bu jaayee doole doole na ko, bu jaayee sañ
Waaye xeex la nar a indi.
Eumeu Sène du ko jàpp fenn.
bu jaayee soxor soxor kon te moo naxante mbër professionnel day naxante
Day taxaw banque di dóor.
Eh,
diis day deri mais diis du gaañante.
am na lu ñuy waxante foofu, lan la ñuy waxante?
Ah, diis day génn soq boobu yóbbu bal bi fële.
Li ma la wan léegi léegi loolu laay confirmé.
Ma seen loolu lañ koy doyee Pikine am problème
Ah,
Defoo ma dara maa dóor.
naxante gañe ko.
ama pare na, Tapha pare na. La ilaha illallah. Doomi Bawol ji ak sëtu Samba Xoyaan baa ngi noonu ci biir géew gi ndeysaan. Mbokk yi, nee naa la tey ngeen seetaan lamb ju neex, lamb ju doy waar fii ci arène nationale.
Xoolal xoolal encore, xoolal encore.
Eh,
Police yi. Oh, sûrement journaliste lay nekk rek.
Tapha mi doon laaj béjjén boo ko joxoon béjjén.
Maa la wax loolu. Oh, jëlal ma lii. Waaw, Tapha Tine ñu ngi wut kor côté bële. Waaw, ba du ci trois quatre.
Ñoom Modou Mbaye. Waaw, am na luñ pare de. Waaw, ñoo ñu ko xool ñoom ak Modou Mbaye. Waaw, Modou Mbaye la kay, Modou Mbaye la, Modou Mbaye la kay. Ba leen jàmbur, nañ bàyyi Modou Mbaye mi ñu humilier. Waaw, ba leen jàmbur, ba leen jàmbur mi ngeen di humilier. Bàyyi leen jàmbur.
Moo kan la?
Ah,
Modou Mbaye ak police yi.
Modou Mbaye la, ba leen jàmbur. Moo ma jaaxal. Ah, eh, waa kii xàmmee ma ko de. Waaye yéen kii kan la nii? Waa kii kan la? Waa lii lan la nii? Laa ilaha illallah. Attention, sunu Samba Xoyaan baa ngi noonu. Waa cey am di Moustapha Tine, doomi Bawol jaa ngi ne tekk tekkaaral di ko xool ndeysaan. Laa ilaha illallah. Eh, waaye nee naa la ña ngay toroxal doomi Pekaay Mbay ja. Xale boobu daa bokk ci làmb, bàyyi leen jàmbur.
Mais Tapha Tine saa yu ma génnee benn système de jeu rek mu génne benn bi.
Moo ma jaaxal.
Xam naa ne leen moom li Bawol Bawol yi denc ci biteel moo tax mu teel a ndox barke.
Waa hee 10 litres amatul fenn.
Maa la wax lii,
War naa 10 litres ba sonn gisuma ko.
maa la wax loolu bi doon
Laa ilaha illallah.
sëriñ bu nekk bi ñëw def leen ni Modou Lo. Waaw, Modou xarañ te moom boo si waxam am ndoxu kereemam lay ñëw def lu gaaw kenn du ko dal.
Waaw waaw.
Bi nuyu nañ leen bu baax a baax, di nuyu sama waaji du ndaw cey tey mbërëm mooy bëri ci Eumeu Sène, waaye fee kan na sama njool boobu nga xamante ni le géant mi ngi foofu Espagne, nuyu naa ko ndeysaan. Am ma ngi noonu, mu ngi noonu ndeysaan. Waaw, Ousseynou Assane Cheikh Yàlla yi sa Italie, ñooñu samay xarit lañu, nuyu naa leen. Serigne Samba Ndour sama waaji borom Touba Mbacke, nuyu naa la ndeysaan. Bëgg naa la Serigne Samba Ndour.
Sa Thiès noonu mbokk yi, ñu samp ndënd.
Sa Thiès
Sa Thiès nee na ñaari mbër yi.
Sa Thiès ndeysaan.
Sa Thiès
Ndeysaan
ndeysaan, yaakaari Pikine jaa ngi noonu, yaakaari mbaar ji
Père Falaye Baldé, waaye rendre hommage Jackson ba pare ànd ak Jacob Baldé, ñoom ñaar ñu ànd xëcc mu xëcc Boy Niang, loolu la ñuy xaar si ñoom.
moom mooy Eumeu Sène. Waaye mu ngi xaar Tapha Tine. Tapha Tine a ngi noonu def ay débat débat.
Macha Allah, mi ngi noonu. Waaye sëñ àll borom Bambey, foo mën a nekk nuyu naa la. Ki nga xamante ni mooy Diagne Efficace borom Touba, foo mën a nekk nuyu naa la. Waaye ndeysaan nuyu nañu ñoo nekk bitim réew, képp ki nga xam ne yaa ngi koy suivre à travers Jambar News, di leen yëgal ni dimanche prochain diggante Siteu la ak Lac de Guiers 2, ñu fas yéene si ànd ak waa Jàmbaar ci kàttanu Yàlla. Ñu ñaan journée bu neex, journée bi nga xamante ni daa ci dugg si jàmm, génn ci jàmm. Mi ngi noonu sëñ àll ba, nuyu naa la ndeysaan. Papa la solution sama waa ji, waaye Serigne Fallou Seck borom Touba dak si rek Serigne Banna Serigne ngi noonu, Serigne Mame Diarra ki nga xamante ni mooy Tapha Tine mi ngi noonu, moo ngi noonu. Tapha Tine soppeeku na yëngu bu baax sa ngemb moom Tapha Tine yor na benn butéel ndeysaan. Le géant ngi noonu mu war a jàkkaarloo Serigne Samba Xoyaan bi Eumeu Sène. Cey bi combat, cey Baye Ndiaye, cey Abdou Aziz Ndiaye, cey Al Boulax Events loo leen def. Ndaw bis bu neex, ndaw bis bu rëy. Moustapha Tine ngi noonu, Moustapha Tine ngi noonu. Nuyu naa la lim sa cuun sama waa ji, doomu yaay Kaw Sène, waa Kaw Sène borom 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 nuyu naa leen sama ñaari doomu nday yooyu. Moustapha ngi noonu, Moustapha ngi noonu, la géant de Bawol ndeysaan.
Ndeysaan Tapha Tine a ngi noonu te ceeñeer rek laa ñu ànd ak waa Bawol.
Il est actif moom waaye ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène Serigne Samba Xoyaan bi moom aussi il est actif.
Yaa ji nekk ca wet ba.
Kon yaakaar naa moo gën a jàpp, kon yaakaar naa di ngeen gis combat bu nar a neex, waaye combat bi si xeex lay amee, waaye si bëre lay jeexee.
Nee naa la mu ngi noonu, Tapha Tine a ngi noonu di dem.
Waaw, ngi noonu delluwaat si digg géew bi ndeysaan. Jërëjëf Faya, jërëjëf Faya Seydi ab sa borom ñoo joor ndeysaan. Dem ñoo joor neexoon na Faya, kontaan naa si yow Faya, kontaan naa si yëngu bi dem ñoo joor.
Tapha Tine a ngi noonu di dem ci géew ga. Arbitre baa ngi woo ñaari mbër yi.
Nuyu naa waa ñoo joor yëpp, di leen kontaanee. Faya sama waa ji Seydi ab sa, di nuyu sa mère, di ko ñaanal bu baax a baax, gudd fan ak wér gu yaram ndeysaan. Dafa ngi nu yor na leket bi, sottee ko mu dal ci nëppam, fan la jëm?
Ndeysaan, Tapha Tine a ngi noonu leket mu ngay wër digg géew ga.
Day wur géew gi. La géant boo ko xoolee mi ngi nin bat, loo dégg naan nin bat, ñin bat. Boo xoolee Tapha Tine xam ne tey ñin na bat. Macha Allah, mi ngi noonu. Moustapha Tine ngi noonu, Moustapha Tine ngi noonu, yor leket bi, yor leket bi ndeysaan. Diaspora bi nuyu nañ leen. Serigne Ndour borom Italie nuyu nañ foo féetee Serigne Ndour, moom yaay au sud foo féetee.
Du Sénégal di nit ku baax, di borom Géejawaay, di jeune bu engagé, waaye di ko am jom, di ko am fulla, di ko am fayda, waaye di ko bëgg réewam muy Sénégal.
Tapha Tine ngi noonu. Bawol Bawol yi foo leen féetee, waa Pikine foo leen féetee. Tapha Tine ngi noonu seen doom ndeysaan, yéen waa Bawol.
Dama ne monsieur le ministre Abdoulaye Diop yëkkati yëkkati
Géant de Baol a ngi noonu. Ci digganteem ak Eumeu Sène ci kanam.
Lamb ji lamb c'est l'art,
la ko bàyyi personnalité, Yàlla mooy xam wante Yàlla Yàlla defal leen jàmm ak sunu baay bu baax bii, monsieur Abdou Karim Sall.
c'est l'art. Tapha Tine ngi noonu, lan moo xew foofu
Waaye nag ngeen fekk fi ñoo xam ni dañu engagé par la détermination, le président CNG, monsieur Bira Sène, ànd ak son vice président monsieur Meissa Ndiaye, macha Allah, ak sunu papa ju baax ji Abdou Aziz Talibé Cheikh.
moo xew si géew bi,
Papa Ibou Ndiaye ñoo ko may ñu ngi nuyu Père Thiam, di nuyu Cheikh Sarr, di nuyu waa CNG bi yëpp.
moo xew si géew bi.
Papa Ibou Ndiaye, vous avez la parole.
Jërëjëf. Dama ne waa Pikine,
Te kii bi ma yore daa sori.